Appel à la candidature la ñu waxoon, mais bi ñu ñëwee, Mohamed, lan nga gis? Appel à la famille, appel à la frère, appel à la insulteur public. Mooy kilifa Nick Dof nga xam ne ñoo dàq saaga ndey ci réew mi, ay PCA lañ. Leer na lii, kenn amatul loo wax. Léegi nag moo tax man la faluñu mérite. Lan lañ fal bi ñu ñëwee? Yaa fi newoon, yaa àndoon ci projet bi, yaa xeexoon, musoo wax Sonko lu ñaaw, yaay falu. Moo tax fee laa toogoon ca Grande Gueule, sama plateau ba, ma ne leen mu ngi mel na ñu jox la Jaraaf. Maa ngi leen di féliciter ci ndam li ñu am. Nga jël Jaraaf, dem jël Benjamin yi Jaraaf yi, ne leen dem leen jouer Ligue 2, nga ne dinaa jël coupe Ligue 1, nga ne dinaa jël championnat bi. Daanaka loolu la Diomaye Faye.
Day compliqué.
Diomaye Faye, ñi gën a nilaar ci réew mi la jël, dénk leen ay direction. Ñi gën a nul ci réew mi, mu def leen ay ministre. Ana ñu tey? Lan nga gis ci réew mi? Bloqué kaj la def. Te koo ci wax mu lay menacé, di la jaay ne moom lim yor dañu mel ne du jeex. Ñoom dañoo mel ne li ñu yor du jeex.
Donc problème de personne la yow, su ma la déggee, est-ce que du problème mu secteur?
Du secteur. Compétence la. Du secteur. Ban problème la am? Jox baykat yu jiw bu baax, encadré ko, jàppale ko, lam bay ñor, nga dem jënd ko heure ba nga ko war a jënd, prix ba nga ko war a jëndee, déwén mu am lu mu jiwaat. Mais loolu du problème personne.